Suma rakk nekk suma xarit, xaw ma këram, xamul sama kër, xaw ma soxlaam, xamul sama soxla. Lu passé 200 000 mës ta dox suñu diggante, musuma koo wax soxla, musuma wax soxla.
Moom nee na xamul sama kër, Lamine xam na sama kër. Man foire laa dëkk, yàgg na fa ñëw jël sa accréditation. Man xam naa këram unité 3 bi muy jaay xar, dan naa ko fekk. Lamine xam na suma bureau Albert Saro, bu ñu fa nekkee ñëw na fa ba tey. Beneen bi des, xam naa këram bi mu doon ñëwee Las Palmas, dem naa fa ba tey. Bu fekkee nag dañuy wax di dëgg rek te dëgg moo ñu fi ni tey, dañ teg lépp ci table ji wax. Man xam naa këram, moom xam na suma kër. Ay wàllu xaalis yi ñu séq nag, moom moo koy wax, mais man duma ko wax.
Man toog naa, nit taxaw Walfadjri wàcc ne ana Sa Ndiogou, ñu ne Sa Ndiogou ngi nii, mu ne sama doom daa feebaroon feebar bu garaaw, wol leen ma Sa Ndiogou, ñëw di la jox xaalis nga bañ, mu jooy ci buntu bi foofu ne dama la koy, maa la ko jox, ñaanoo ko, mayewuloo ko. Yow jour boobu xaalis bi ñun nga ko séddale, man maa ngi nii di ko fàttaliku nii.
D'accord. Lamine, nettali nga fi histoire boo xam ne man histoire boobu kañ laa ko.
Damay fen.
Nit ñëw yëkkati xaalis.
Damay fen.
Non, du dem li nga wax nii kat, man damaa xamul kañ la.
Ah kon damay fen.
Menuisier, maçon yi.
Suuf si di dugg sa kër.
Mais dañuy baare mbedd mi ak suuf.
Man dama am benn bu ma jaaxal léegi.
Muy ban, Diop?
Mooy maçon yi léegi daaj, dañuy tabax wala dañuy toj? Maçon yi mën nañoo daaj. Dóor 9 heures ci suba, 8 heures, 8 heures ci suba nga commencé di daaj. Marteau bi, kër gi nit ñi dëkk ba pare, marteau bi da ngay sànni te ràng jooju ci bopp.
Day way teg.
Yàlla bu mu nekk dimanche matin, mami.
Cerveau doomu aadama bi.
Yàlla bu mu nekk
Xamoo nit ki nan la fanaanoo, xamoo yan naqar la am.
Ñuy way teg.
Wallaay dëgg la.
Boole ceeg Boole ceeg ñaaw làmmiñ.
Marto yaa ngay ña ngay daaj fee. Ah.
Ñaaw làmmiñ.
Ak ñiy jaay madd ak orange, saf na, neex na, ñor na, neex na.
Bu Casamance bi la.
Ba waaw.
Télécommande yi.
Waaw, télécommande yaa feeraay.
Feeraay, feeraay,
Sénégal dafa
Alors loolu pour ñu nekk à l'extérieur, ñu ngi leen di jox benn clin d'œil seen dëkk bi. Xam nga.
Yow, madd ñor na, neex na, maddu Casamance.
Mami, boo guddee fan Gis nga lii, wala yéen a koy wax, xool bu doon jamono yi may nekk Amérique, dama leen di namm.
Ay orange.
Xam nga pour lan? Dina am loo xam ne da nga koy xàmmee, waaw, da nga koy xàmmee sa dëkk.
Parce que du bokk ci
Day mel ni ñun ñëpp bu ñu seenee car rapide yu ndaw yi. Mais li nga wax ni mooy Dakar moo nekk tamit ci région yi.
Ah, mais loolu sa saal ngay toog Sa saal ngay toog di sieste.
Afrique.
Borom orange bi romb la.
Ne lan?
Mo orange Casamance ñor na, neex na, romb borom maddu ñëw ni ne maddu Casamance.
Borom télécommande Télécommande yaa ngi, borom feeraay bi naan feeraay.
te lépp Casamance la jógee. Voilà.
Frigo bu yàqu.
Mais ñun ay jàmbaar lañu.
Climatiseur bu yàqu.
Da ngay encaissé yooyu yëpp ngay àgg li.
Nga jékki-jékki dégg Baye Fall bi naan ilalaay Fall di balo.
Ay astafirullah. Ñun ñëpp ndeysaan ay jàmbaar lañu.
Ah, ñu kii naan Borom ko sa beg yàqoo.
Ay jàmbaar lañu. Vous n'êtes pas sérieux.
Nga jékki-jékki oto mbalit bi naan
Voilà.
Pap pap, mbalit mbalit, borom sareet yi nag di fëgg ñoom. Amoo mbalit booy tuuri.
Poudre mat.
Fel mat ak yoo.
Kanam bi nee na lan poudre mat fel mat ak yow.
Eh, looy danaan la fel mat ak yoo, mboot mu rey du ko xeeñal, da koy wowal.
Suñu balee.
Non, mooy xam nga lii mooy wane ne ku ne xam na li xew ci biir dëkk bi.
Ndax Xaaloo xaal.
Adja Linguère àggali yaa ngi.
Xaal xaal bi ñor na, saf na suukar.
Est-ce que mën nga
Xaal bu cere.
Eh, fan yi nag borom xaal bi da cee boole papaya ma jaay, am na orange Casamance, mandarine jàngo. Da koy enregistré muy tourné de.
Te yu neex yooyu ñuy jaay yëpp si bi ko tànn la jóge doxal.
Léegi.
Déglu benn Casamance.
Ndoye, pardon, s'il te plaît. Léegi xam nga mécanicien boobu nga wax ko mu ne la dafay liggéey.
Dëgg la.
Moom day wàcc dem tëdd ci beneen koñ. Koñ ba mu jëm moom su eggee day nelaw.
Soo wàccee ñibbi.
Koñ bi dafa am koy liggéeyi guddi. Koñ bi dafa am koo xam ne du nelaw guddi. Koñ bi dafa am koo xam ne day julli fajar ba pare, ba werd, ba def li muy def lépp, ndékki ba pare, tëdd nelaw. Kooku moom la, ndax liggéeyam ngoon la jëm.
Dëgg la.
Nga ñëw yow ne ko da ngaa war a yeewu par force, parce que man tambour bi ci oto bi dama koy dindi, plateau bi dama koy dindi, fredo yi damay dóor mu génn, frein bi dafa dajee ko dama koy dóor, lépp dama ko war a dóor pour mu génn. Boole ceeg yu xaqataay saagante bi. Muy benn menuisier bi day daaj lalam nu mu ko neexee, te pourtant boo waxee bala nga leen a woon ginnaaw dañ lay sànni loxo ne la may ñu, ñun dañuy liggéey.
Est-ce que Est-ce que
Wala boo ma fi mënee jëlee. Dañ la dul sax tontu nag far. Ngay supporter dóor boobu. Am na ñoo xam ne seen xel yaa ngi dem. Gis nga bruit yu tasaaroo yooyu moo yóbbu seen xel yi, te malheureusement yow mi dëkk ci koñ bi di ko wax, soo waxee ba pare lu ñu lay tontu? Noo kii day jaay tubaabe.
Ah.
Wax kat dana wax ba làmb aw taatam ni wii du sama wow. Gars yi, ngeen baal ma ci terme yi nag tey, mais mënut a rafet. Femme bi ak Ndoye Bane, xaw ma mani la, xaw ma madame Tell Tell musóoram gi may nuroog sareetum bopp bu daanu. Xam nga yéen da ngeen a tàmmoon benn affaire, ñëw toog ci plateau yi di tarara rek wax ak tell telli, nit ñi defe ni boroomi xam-xam ngeen te xamu leen dara. Lañ waxoon nag ni ko ne bu reewee danañ ko nettali njombul baayam, loolu mooy dëgg. Gis nga penc mi, damaa bëgg ngeen xam ne léegi yéen dong yóbbu leen seen organe de presse. Yéen da ngeen di ŋaat ŋaati taal seen oto wala ngeen dem luyee seenu taxi, dox ay diggante yu sori, doog a dem ci organe de presse bi ngeen war a waxee, ngeen toog fa wax, Sénégal yi toog leen a dégg. Ñun dañuy toog suñu diggub lal tontu leen. Kon lu ci nit di waxati booy bu nga xam ko. Naqari na man, naqariwu ma, parce que émission bi yéen ñi ko seq, kenn ku ci am crédibilité wala ku ci jar déglu daf cee newut. Waaye nag da di nit ki bu ñu ko tegee tuuma, Sariya may na la yow nga dem teggi tuumal jooju, setal sa bopp. Xas ngeen ay gor, xas ngeen nit ñu diiñ, xas ngeen ñu am jom, xas ngeen ñoo xam ni day kenn musu leen a gis ci lu ñàkk fayda, muy maçon yi. Femme bi ak Ndoye Bane, yéen yow femme bi moom daf ne maçon yi niñ nekkee ci réew mi quoi, ñun dañuy xëy 8 heures ci suba ba 8 heures ci ngoon yor suñu martu di dóor. Xamuñu ki nga xam ne tëdd na ci ab lalam, ban naqar la fanaane, ban jafe-jafe la fanaanoo, ban problème la am ci biir këram, tëdd war a dallu. Sa serveur bi dóor yi martu yi, maçon yi dóor martu yi, nga teg ci wëlbati ko ni boole ko ñaawu làmmiñ nag. Xam nga kan moo ñaawu làmmiñ? Ki ñaawu làmmiñ mooy kiy toog ci organe de presse yi, monde entier di ko seetaan, ngay xas as gor, di tuumaal ay doomi jàmbur. Pourtant maçon yi, yow na nga demee ëmb 9 weer, wasin ay doom, teg leen fi barab, nangoo ku leen tudd. Maçon yi noonu lañ leen jure. Maçon yi, ñun maçon yi noonu lañ ñu jure. Ñu nekk nag ay nit yu diñ nag, gëm suñu bopp, di lekk suñu ñaq rek, fa suñu yéenee lekk daray riba. La waaye mën a waxal mooy fa suñu yéenee lekk daray riba. Yéen ñi ko fi wax ñëpp nag da ngeen a amul crédibilité, mais mu ne su leen a bañ a tontu parce que bëgguñu ngeen yàq dari maçon yi ci sénégalais yi. Ndoye Bane moom amul crédibilité. Ndoye Bane moom kenn musu koo dégg ci lu baax mu wax ko, musuma koo dégg man. Ndoye Bane ci TFM lañ la xam. TFM ban la fa xamee, lu ñu la xamee, dugg ci vie privée jàmbur. Vie privée jàmbur rek dugg ca di ko li lu ñu too ko di ko di weer as gor ak tuumaal gor yi, ci loolu lañ la xam. Man musuma laa xam ci wax bu rafet. Ndoye Bane, yow amoo crédibilité. Ndoye Bane, yow li nga xam mooy ŋàbbu sa micro bi dem di wër caga ji, di leen ko dékk, di leen laaj ñoom nañ la ñuy jëndanteeg, nañ la ñuy jaayanteeg, fu ñuy dugganteeg. Boo ñëwee sa émission amoo loo wax sénégalais yi nga teg ko fa. Lii rek lañ la xameel, lii rek lañ la xameel. Yow moom amoo crédibilité, yow amaloo réew mi njariñ, amoo jom. Ñàkk jom nag moo tax ngay xas kuy def bruit ci réew mi, parce que yow ki lay fay, ki nekk sa patron di la fay, nga nekk ci organe de presse am di ko liggéeyal, ku ko ëpp bruit amul. Kooku moom mooy dem bara tëgg ab soirée am, kuy sukuraat toog tëdd ci geneen kër gi, fi muy tëgg soirée bi ak kër gi nit ki sukuraate 0 mètre, mu fanaane faa dóor suba ba bët set, guddi ba bët set, mu fay tëgg ay junjungam di dóor, di rëjëx rëjëxi ba bët set. Xaalis boobee yow bu sa weer deewee, salaire boobu ci la lay fay, nga dem yuti ko sa njaboot. Kon yow ku ne war a wax ko am bruit ba mu des yow. Yow Ndoye Bane, yow amoo jom. Bon madame, yow néeg boo tëdd guddi ñu lañal la ba bët set te gisuñu la, maçon yaa fa jaar. Foo capp tuur fa dugub wala nga tuur fam ndox ci ab duus ba jóg. Maanaam dama bëgg a rafetale wax ji noonu rek ngir samay followers, dama leen di sóoraale. Mais kon ni nga ñàkke jom ba ni maçon yi dañoo ñaaw làmmiñ, danaa la won ni la ku ñaaw làmmiñ nii lay mel. La fun la lañale ba bët set te gisuñu la, maçon fa jaar. Foo toog ci duus tuur fa ndox ba jóg te gisuñu la, maçon fa jaar. Foo futti ko sa poqtaan yeeg sa mbox mboxal yeeg sa fu dand ci yow nga bomb ko ba mu set saaboo njàmpe te gisuñu la, maçon yaa fa jaar. Da ngeen a ñàkk jom te réew te xamadi. Danañ leen won ni leen ko xamadi nii lay mel. Maçon yi ñun ñooy nit ñu diñ. Ñun maçon yi wax ngeen ak ñu diñ ay gor yoo xam ne kenn du génne ci ñun góor jigéen, kenn du génne ci ñun lesbienne, kenn du génne ci ñun ko ñàkk jom. Maçon yi ñooy nit ñu diñ ñoo xam ne dañuy xëyee seen kër, sol seenu tani, dem liggéey, ñàkk wu lew lu neex Yàlla ñu di ko dundee, di jaamu Yàlla, ŋàbbu suñu ngor, amuñu kenn affaire. Ñaaw làmmiñ gi ngay wax ci maçon yi nag, ci yow mii la nekk ak sa famille, ci yow mii la nekk ak sa famille. Da ngay ñàkk jom ak ñàkk loo wax tax nga ñëw toog ci organe de presse di diaboliser maçon yi. Da nga xam ne maçon yi la gën a réew aller retour, parce que yow dundaloonu, xontoo ñu, joxoo ñu ñu lekk, joxoo ñu naan. Am na maçon yi ñu ëpp ci maçon yi jaaruñu sa kër, xamuñu la. Man c'est la première fois ma doog laa gis, mais da ngaa réew nag, ma bëgg laa won ne la ku réew da nga dégg sa xetu tubay. Lu gone bu réewee dana dégg njongol baayam. Respecté leen sénégalais yi te ngeen respecté nit ñi. Maçon métier la comme ni métier yëpp mel. Maçon du jaam, maçon du dof, maçon nit ku diñ la, yor famille comme ni nga yore famille, di leen dundal comme ni ngay dundale say famille. Xaw ma sax yow ni ngay nooy dundale sa famille, waaye nag damaa bëgg yéen seen jëmm bopp ngeen defaraat seeni parole te ngeen nawloo sénégalais yi, xam ni kaddu bu ngeen am wax ko ci sénégalais yi, tontoo ma ngi ci suñu gimiñ toog di leen xaar. Tagal gu rëy nag nga doon jaay, defe naa akub caq, waaye li ma la bëgg a xamal mooy lépp loo xam ne nekk nag sa mémoire bi ci wax ju ñaaw ba nga wax ko jëmee ko ci ñun maçon yi, tontoo ma ngi fiy tege. Dama ni la yow fu ñu la lañale suba ba bët set te gisuñu la, maçon yaa fa jaar. Foo cappe ci ab duus ba jóg te gisuñu la, maçon yaa fa jaar. Da ngeen di réew ak a xamadi, da ngeen xam ne terrain bi loo leen indi ci penc mi da ngeen ko fi fekk. Yéen ñi def émission bi ñëpp nag, ku ci am crédibilité amu ci, mais bëgguma ngeen jabali sa maçon yi wëlbati ko naan waa maçon yi seen bruit dafa bari, seen nangam nangam, danoo ñaaw làmmiñ. Yéen yéen a ñaaw làmmiñ te ñaaw xalaat moo tax ngeen jóg di jabali sa maçon yi mel ni ñu jurut ay doom. Mais nag malheureusement yéen ñii la ñuy wax femme xaw ma nan, yéen yéen a yàq réew mi, tax ngeen jigéen ñu ndaw ñi sëyatun, tax ngeen góor ñi mënatunoo yor ay jabar, ndax fu ngeen dugg tas ko. Waaye nag li ma la wax noonu, boo demee ba tëdd sa ngegenaay na nga ko xalaataat. Fu la lañale suba ba guddi ba bët set te gisuñu la, maçon yaa fa jaar.
Bilaay ndeysaan, gars yi mi ngi noonu. Mu nekkoon je crois bu ma juumul ñetti vidéo yoo xam ne proposé naa leen ko, ngeen seetaan ko mu jeex ndeysaan. Bu njëkk bi Lamine Samba, kooku moom man wax dëgg dama ko sumil am sàpp, wax dëgg Yàlla, parce que magum jëm mu toll ni Lamine Samba am doom, am ay jabar, ah di def lii lu mel nii, say jabar di la seetaan, say doom di la seetaan, ngay fen en direct, ñu lay rusloo ci kanamu sénégalais yëpp. Non, lii moom dafa ëpp quoi. Waaye nag maa ngi fàttaliku oustaz bi ni woon Aziz Ndiaye moo ma defal lii, moo ma may la, moo may la may lale, génnaat ni kenn musuma defal dara, musuma kenn musuma may dara. Ñu ne ko Aziz Ndiaye nag mu ni man damay sama nit moom dama koy waxal lu baax, waaw sama nit dama koy wax lu baax, lu waxal lu baax rek donte defu ko.
Mais kon yegg nañ foofu Sénégal, ay magu jëmm kii ñu tuddee ab oustaz tuddee donte du ko. Non, Sénégal doy na waar. Mais nag télé bi aussi tamit kenn xamul yan genre nit la ñii plateau bi, c'est-à-dire Ndeye Ndoye Ba nag ndawam si muy àndal maam yi, ñoom moom dañoo jàpp ni ñoo gën a muus ñëpp, dañoo jàpp ni ñoo ëpp xam-xam ñëpp, dañoo jàpp ni ndeysaan ñoo gën a nekk ñëpp. Waaye nag malheureusement xamuñ ni suñu toogee di wax ñoom trois personnes la ñu doon, am na ay centaines de ay milliers de personnes ñu leen ñoo xam ne li ñuy wax ñoo leen ko gën a xam, gën leen a muus, gën leen a yeew, gën leen a xam ni ñuy waxee aussi. Li ma ci déranger rek ndeysaan mooy mam Eva la, Eva Tra la su ma juumul noonu la tudd, mooy keneen ki ci des mi ngi leen sax jéem a modéré di jéem a rafetal ak yooyu. Mais ñoom moom nu ñu man ñi ngi koy xas sénégalais yi nga xam ne dañuy daan seen doole. Dëgg la gaa, am na ñuy mën a wax, mais am na ci yoo xam ne ndeysaan da ngeen a tiiree nu mu leen neexee rek ci kaw nit ñi, wax lu leen neex rek, wax ju waxee ko nu mu leen neexee tamit. Moo taxit nag sëñ maçon mi moom tontu na leen tontu boo xam ne ndeysaan yaakaar naa ni doy na sëkk tontu, très sincèrement jarul ñu ci delluwaat. Gars yi mi ngi noonu. Kon daal ñun moom fi ñu nekk lañ nekk rek. Képp koo xam ne daal noonoo nga président Ousmane Sonko la nga yor, lépp lu ñu yor loo xam ne ci yow la jëm, lu demul noonu ñu tegal la ko fii dem suñu yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ouvrier, mais am na benn maçon bu leen tontu, après dinaa leen ko tegal, dinaa leen tegal ñoom li mu wax, kaddu yi nga xam ne jël nañ ko teg ko ouvrier yu mel na maçon yeeg tôlier bi wala mécanicien yi. Waaye balay boobu man Lamine Samba mi, gars yi, Lamine mi est-ce que wér na gars yi? Lamine Samba est-ce que nit la? Nañ jaar ci Lamine ba pare.
Xaw ma këram, xamul sama kër, xaw ma soxlaam, xamul suma rakk, nekk suma xarit. Xaw ma këram, xamul sama kër, xaw ma soxlaam, xamul sama soxla. Lu passé 200 000 mës ta dox suñu diggante, musuma koo wax soxla, musuma wax soxla.
Moom nee na xamul sama kër, Lamine xam na sama kër, man foire laa dëkk. Yàgg na fa ñëw jël sa ay accréditation. Man xam naa këram unité 3 bi muy jaay xar dan naa ko fekk. Lamine xam na suma bureau Albert Sarro bu ñu fa nekkee ñëw na fa ba tey. Beneen bi des xam naa këram bi mu doon ñëwee Las Palmas dem naa fa ba tey. Bu fekkee nag dañuy wax di dëgg rek te dëgg moo ñu fi ni tey, dañ teg lépp ci table yi wax. Man xam naa këram, moom xam na suma kër. Ay wàllu xaalis yi ñu séq nag moom moo koy wax, mais man du ma ko wax.
Man toog naa nit taxaw Walfadjri wàcc ne ana Sa Ndiogou, ñu ne Sa Ndiogou ngi nii, mu ne sama doom daa feebaroon feebar bu garaaw, wol leen ma Sa Ndiogou, ñëw di la jox xaalis nga bañ, mu jooy ci buntu bi foofu ne dama la koy maa la ko jox, ñaanoo ko, mayewuloo ko. Yow jour boobu xaalis bi ñun nga ko séddale, man maa ngi nii di ko fàttaliku nii.
D'accord. Lamine, nettali nga fi histoire boo xam ne man histoire boobu kañ laa ko.
Damay fen.
Nit ñëw yëkkati xaalis.
Damay fen.
Non, du li nga wax nii kat man damaa xamul kañ la.
Ah kon damay fen.
Menuisier, maçon yi.
Suuf si di dugg sa kër.
Mais dañuy baare mbedd mi ak suuf.
Man dama am benn bu ma jaaxal léegi.
Muy ban, Diop?
Mooy maçon yi léegi daaj dañuy tabax wala dañuy toj? Maçon yi mën nañoo daaj. Dóor 9 heures ci suba, 8 heures, 8 heures ci suba nga commencé di daaj. Marto bi kër gi nit ñi dëkk ba pare, marto bi da ngay sànni. Te ràng jooju ci bopp.
Di way teg.
Yàlla bu mu nekk dimanche matin, mami.
Cerveau doomu aadama bi.
Yàlla bu mu nekk
xamoo nit ki nan la fanaanoo, xamoo yan naqar la am.
Ñuy way teg.
Wallaay dëgg la.
Boole ceeg Boole ceeg ñaaw làmmiñ.
marto yaa ngay ña ngay daaj fee. Ah Ak ñiy jaay madd ak orange, saf na neex na ñor na neex na.
ñaaw làmmiñ. Bu Casamance bi la.
Ba waaw.
Télécommande yi.
Waaw, télécommande yaa feeraay.
feeraay, feeraay,
Sénégal dafa
Alors loolu pour ñu nekk à l'extérieur, ñu ngi leen di jox benn clin d'œil seen dëkk bi.
Xam nga yow madd ñor na neex na, mardu Casamance.
Mami, boo guddee fan Gis nga lii wala yéen a koy wax, xool bu doon jamono yi may nekk Amérique dama leen di namm.
ay orange.
Xam nga pour lan? Dina am loo xam ne da nga koy xàmmee, waaw, da nga koy xàmmee sa dëkk.
Est-ce que du dox bokk ci
Day mel ni ñun ñëpp bu ñu seenee car rapide yu ndaw yi. Mais li nga wax ni mooy Dakar moo nekk tamit ci région yi.
sa saal ngay toog Sa saal ngay toog di sieste.
Afrique.
Borom orange bi romb la.
Ne lan?
Mo orange Casamance ñor na neex na romb borom maddu ñëw ni ne maddu Casamance.
Borom télécommande Télécommande yaa ngi, borom feeraay bi naan feeraay.
te lépp Casamance la jógee. Voilà.
Frigo bu yàqu.
Mais ñun ay jàmbaar lañu.
Climatiseur bu yàqu.
Di ngay encaissé yooyu yëpp ngay àgg li
Nga jékki-jékki dégg Baye Fall bi naan ilalaay Fall di balo.
Ay astafirullah. Ñun ñëpp ndeysaan ay jàmbaar lañu.
Ah ñu kii naan Borom ko sa beg yàqoo.
ay jàmbaar lañu. Vous n'êtes pas sérieux.
Nga jékki-jékki oto mbalit bi naan
Voilà. Voilà.
Pap pap mbalit mbalit, borom sareet yi nag di fëgg ñoom.
Waaw.
Amoo mbalit booy tuuri.
Poudre mat.
Fel mat ak yoo.
Kanam bi nee na lan poudre mat fel mat ak yoo.
Eh ndooy danaan la fel mat ak yoo mboot mu rey du ko xeeñal da koy wowal.
Suy bale.
Non, mooy xam nga lii mooy wane ne ku ne xam na li xew ci biir dëkk bi. Adja Linguère àggali yaa ngi.
Ndax Xaaloo xaal.
Xaal bi ñor na saf na suukar.
Est-ce que mën nga
Xaal bu cere.
Eh fan yi nag borom xaal bi da cee boole papaya ma jaay, am na orange Casamance, mandarine jàngoo.
Da koy enregistré muy tourné de.
Te yu neex yooyu ñuy jaay yëpp Sébikotane la jóge, doxal.
Léegi Ndoye, pardon, s'il te plaît.
Jógewul benn Casamance.
Léegi xam nga mécanicien boobu nga wax ko mu ne la dafay liggéey.
Dëgg la.
Moom day wàcc dem tëdd ci beneen koñ. Koñ ba mu jëm moom su eggee day nelaw.
Su wàccee ñibbi.
Koñ bi dafa am koy liggéeyi guddi. Koñ bi dafa am koo xam ne du nelaw guddi. Koñ bi dafa am koo xam ne day julli fajar ba pare, ba werd, ba def li muy def lépp, ndékki ba pare, tëdd nelaw. Kooku moom la, ndax liggéeyam ngoon la jëm.
Dëgg la.
Nga ñëw yow ne ko da ngaa war a yeewu par force, parce que man tambour bi ci oto bi dama koy dindi, plateau bi dama koy dindi, fredo yi damay dóor mu génn, frein bi dafa dajee ko dama koy dóor, lépp dama ko war a dóor pour mu génn. Boole ci yu xaqataay saagante bi. Muy benn menuisier bi day daaj lalam nu mu ko neexee, te pourtant boo waxee bala nga leen a woon ginnaaw dañ lay sànni loxo ne la may ñu, ñun dañuy liggéey.
Est-ce que Est-ce que
Wala boo ma fi mënee jëlee. Dañ la dul sax tontu nag far. Ngay supporter dóor boobu. Am na ñoo xam ne seen xel yaa ngi dem. Gis nga bruit yu tasaaroo yooyu moo yóbbu seen xel yi, te malheureusement yow mi dëkk ci koñ bi di ko wax, soo waxee ba pare lu ñu lay tontu? Non, kii day jaay tubaabe.
Ah.
Wax kat dana wax ba làmbaaw taatam ni wii du sama wow. Gars yi, ngeen baal ma ci terme yi nag tey, mais mënut a rafet. Femme bi ak Ndoye Bane, xaw ma mani la, xaw ma madame Tell Tell, musóoram gi may nuroog sareetum bopp bu daanu. Xam nga yéen da ngeen a tàmmoon benn affaire, ñëw toog ci plateau yi di tarara rek wax ak tell telli, nit ñi defe ni boroomi xam-xam ngeen te xamu leen dara. Lañ waxoon nag ni ko ne bu reewee danañ ko nettali njombul baayam, loolu mooy dëgg. Gis nga penc mi, damaa bëgg ngeen xam ne léegi yéen dong yóbbu leen seen organe de presse. Yéen da ngeen di ŋaat ŋaati taal seen oto wala ngeen dem luyee seen taxi, dox ay diggante yu sori, doog a dem ci organe de presse bi ngeen war a waxee, ngeen toog fa wax, Sénégal yi toog leen a dégg. Ñun dañuy toog ci suñu diggub lan tontu leen. Kon lu ci nit di waxati booy bu nga xam ko. Naqari na man, naqariwu ma, parce que émission bi yéen ñi ko seq, kenn ku ci am crédibilité wala ku ci jar déglu daf cee newut. Waaye nag da di nit ki bu ñu ko tegee tuuma, sariya may na la yow nga dem teggi tuuma jooju, setal sa bopp. Xas ngeen ay gor, xas ngeen nit ñu diiñ, xas ngeen ñu am jom, xas ngeen ñoo xam ni day kenn musu leen a gis ci lu ñàkk fayda, muy maçon yi. Femme bi ak Ndoye Bane, yéen yow femme bi moom daf ne maçon yi niñ nekkee ci réew mi quoi, ñun dañuy xëy 8 heures ci suba ba 8 heures ci ngoon yor suñu martu di dóor. Xamuñu ki nga xam ne tëdd na ci ab lalam, ban naqar la fanaane, ban jafe-jafe la fanaanoo, ban problème la am ci biir këram, tëdd war a dallu. Sa serveur bi dóor yi martu yi, maçon yi dóor martu yi, nga teg ci wëlbati ko ni boole ko ñaawu làmmiñ nag. Xam nga kan moo ñaawu làmmiñ? Ki ñaawu làmmiñ mooy kiy toog ci organe de presse yi, monde entier di ko seetaan, ngay xas as gor, di tuumaal ay doomi jàmbur. Pourtant maçon yi, yow na nga demee ëmb juróom-ñeenti weer, wasin ay doom, teg leen fi barab, nangoo ku leen tudd. Maçon yi noonu lañ leen jure. Maçon yi, ñun maçon yi noonu lañ ñu jure. Ñu nekk nag ay nit yu diñ nag, gëm suñu bopp, di lekk suñu ñaq rek, fa suñu yéenee lekk daray riba. La waaye mën a waxal mooy fa suñu yéenee lekk daray riba. Yéen ñi ko fi wax ñëpp nag da ngeen a amul crédibilité, mais mu ne su leen a bañ a tontu parce que bëgguñu ngeen yàq dari maçon yi ci sénégalais yi. Ndoye Bane moom amul crédibilité. Ndoye Bane moom kenn musu koo dégg ci lu baax mu wax ko, musuma koo dégg man. Ndoye Bane ci TFM lañ la xam. TFM ban la fa xamee, lu ñu la xamee, dugg ci vie privée jàmbur. Vie privée jàmbur rek dugg ca di ko li lu ñu too ko di ko di weer as gor ak tuumaal gor yi, ci loolu lañ la xam. Man musuma laa xam ci wax bu rafet. Ndoye Bane, yow amoo crédibilité. Ndoye Bane, yow li nga xam mooy ŋàbbu sa micro bi dem di wër caga ji, di leen ko dékk, di leen laaj ñoom nañ la ñuy jëndanteeg, nañ la ñuy jaayanteeg, fu ñuy dugganteeg. Boo ñëwee sa émission amoo loo wax sénégalais yi nga teg ko fa. Lii rek lañ la xameel, lii rek lañ la xameel. Yow moom amoo crédibilité, yow amaloo réew mi njariñ, amoo jom. Ñàkk jom nag moo tax ngay xas kuy def bruit ci réew mi, parce que yow ki lay fay, ki nekk sa patron di la fay, nga nekk ci organe de presse am di ko liggéeyal, ku ko ëpp bruit amul. Kooku moom mooy dem war a tëgg ab soirée am, kuy sukuraat toog tëdd ci geneen kër gi, fi muy tëgg soirée bi ak kër gi nit ki sukuraate 0 mètre, mu fanaane faa dóor suba ba bët set, guddi ba bët set, mu fay tëgg ay junjungam di dóor, di rëjëx rëjëxi ba bët set. Xaalis boobee yow bu sa weer deewee, salaire boobu ci la lay fay, nga dem yuuti ko sa njaboot. Kon yow ku ne war a wax ko am bruit ba mu des yow. Yow Ndoye Bane, yow amoo jom. Bon madame, yow néeg boo tëdd guddi ñu lañal la ba bët set te gisuñu la, maçon yaa fa jaar. Foo capp tuur fa dugub wala nga tuur fam ndox ci ab duus ba jóg. Maanaam damaa bëgg a rafetale wax ji noonu rek ngir samay followers, dama leen di sóoraale. Mais kon ni nga ñàkke jom ba ni maçon yi dañoo ñaaw làmmiñ, danaa la won ni la ku ñaaw làmmiñ nii lay mel. La fun la lañale ba bët set te gisuñu la, maçon fa jaar. Foo toog ci duus tuur fa ndox ba jóg te gisuñu la, maçon fa jaar. Foo futti ko sa poqtaan yeeg sa mbox mboxal yeeg sa fu dand ci yow nga bomb ko ba mu set saaboo njàmpe te gisuñu la, maçon yaa fa jaar. Da ngeen a ñàkk jom te réew te xamadi. Danañ leen won ni leen ko xamadi nii lay mel. Maçon yi ñun ñooy nit ñu diñ. Ñun maçon yi wax ngeen ak ñu diñ ay gor yoo xam ne kenn du génne ci ñun góor jigéen, kenn du génne ci ñun lesbienne, kenn du génne ci ñun ko ñàkk jom. Maçon yi ñooy nit ñu diñ ñoo xam ne dañuy xëyee seen kër, sol seenu tani, dem liggéey, ñàkk wu lew lu neex Yàlla ñu di ko dundee, di jaamu Yàlla, ŋàbbu suñ ngor, amuñu kenn affaire. Ñaaw làmmiñ gi ngay wax ci maçon yi nag, ci yow mii la nekk ak sa famille, ci yow mii la nekk ak sa famille. Da ngay ñàkk jom ak ñàkk loo wax tax nga ñëw toog ci organe de presse di diaboliser maçon yi. Da nga xam ne maçon yi la gën a réew aller retour, parce que yow dundaloonu, xontoo ñu, joxoñu ñu lekk, joxoñu ñu naan. Am na maçon yi ñu ëpp ci maçon yi jaaruñu sa kër, xamuñu la. Man c'est la première fois ma doog laa gis, mais da ngaa réew nag, ma bëgg laa woon ne la ku réew da nga dégg sa xetu tubay. Lu gone bu réewee dana dégg njongol baayam. Respecté leen sénégalais yi te ngeen respecté nit ñi.
Maçon métier la comme ni métier yëpp mel. Maçon du jaam, maçon du dof, maçon nit ku diñ la, yor famille comme ni nga yore famille, di leen dundal comme ni ngay dundale say famille. Xaw ma sax yow ni ngay nooy dundale sa famille. Waaye nag damaa bëgg yéen seen jëmmu bopp ngeen defaraat seeni parole te ngeen nawloo sénégalais yi, xam ni kaddu bu ngeen am wax ko ci sénégalais yi, tontoo ma ngi ci suñu gimiñ toog di leen xaar. Tagal gu rëy nag nga doon jaay, defe naa akub caq. Waaye li ma la bëgg a xamal mooy lépp loo xam ne nekk nag sa mémoire bi ci wax ju ñaaw ba nga wax ko jëmee ko ci ñun maçon yi, tontoo ma ngi fiy tege. Dama ni la yow fu ñu la lañale suba ba bët set te gisuñu la, maçon yaa fa jaar. Foo cappe ci ab duus ba jóg te gisuñu la, maçon yaa fa jaar. Da ngeen di réew ak a xamadi, da ngeen xam ni terrain bi loo leen indi ci penc mi da ngeen ko fi fekk. Yéen ñi def émission bi ñëpp nag, ku ci am crédibilité amu ci, mais bëgguma ngeen jabali sa maçon yi wëlbati ko naan waa maçon yi seen bruit dafa bari, seen nangam nangam, danoo ñaaw làmmiñ. Yéen yéen a ñaaw làmmiñ te ñaaw xalaat moo tax ngeen jóg di jabali sa maçon yi mel ni ñu jurut ay doom. Mais nag malheureusement yéen ñii la ñuy wax femme xaw ma nan, yéen yéen a yàq réew mi, tax ngeen jigéen ñu ndaw ñi sëyatun, tax ngeen góor ñi mënatunoo yor ay jabar, ndax fu ngeen dugg tas ko. Waaye nag li ma la wax noonu, boo demee ba tëdd sa ngegenaay na nga ko xalaataat. Fu la lañale suba ba guddi ba bët set te gisuñu la, maçon yaa fa jaar.
Bilaay ndeysaan, gars yi mi ngi noonu. Mu nekkoon je crois bu ma juumul ñetti vidéo yoo xam ne proposé naa leen ko ngeen seetaan ko mu jeex ndeysaan. Bu njëkk bi Lamine Samba, kooku moom man wax dëgg dama ko sumil am sàpp, wax dëgg Yàlla, parce que magum jëmm mu toll ni Lamine Samba am doom, am ay jabar, ah di def lii lu mel nii, say jabar di la seetaan, say doom di la seetaan, ngay fen en direct, ñu lay rusloo ci kanamu sénégalais yëpp. Non, lii moom dafa ëpp quoi. Waaye nag maa ngi fàttaliku oustaz bi ni woon Aziz Ndiaye moo ma defal lii, moo ma may la, moo may la may la le génnaat ni kenn musuma defal dara, musuma kenn musuma may dara. Ñu ne ko Aziz Ndiaye nag mu ni man damay sama nit moom dama koy waxal lu baax, waaw sama nit dama koy wax lu baax, lu waxal lu baax rek donte defu ko. Mais kon yegg nañ foofu Sénégal, ay magu jëmm kii ñu tuddee ab oustaz tuddee donte du ko. Non, Sénégal doy na waar. Mais nag télé bi aussi tamit kenn xamul yan genre nit la ñii plateau bi, c'est-à-dire ndey ndoy baa nag ndawam si muy àndal maam yi, ñoom moom dañoo jàpp ni ñoo gën a muus ñëpp, dañoo jàpp ni ñoo ëpp xam-xam ñëpp, dañoo jàpp ni ndeysaan ñoo gën a nekk ñëpp. Waaye nag malheureusement xamuñ ni suñu toogee di wax ñoom trois personnes la ñu doon, am na ay centaines de ay milliers de personnes ñu leen ñoo xam ne li ñuy wax ñoo leen ko gën a xam, gën leen a muus, gën leen a yeew, gën leen a xam ne ñuy waxe aussi. Li ma ci déranger rek ndeysaan mooy mam Eva la, Eva Tra la su ma juumul noonu la tudd, mooy keneen ki ci des mi ngi leen sax jéem a modéré di jéem a rafetal ak yooyu. Mais ñoom moom nu ñu man ñi ngi koy xas sénégalais yi nga xam ne dañuy daan seen doole. Dëgg la gaa am na ñuy mën a wax, mais am na ci yoo xam ne ndeysaan da ngeen a tiiree nu mu leen neexee rek ci kaw nit ñi, wax lu leen neex rek, wax ju waxee ko nu mu leen neexee tamit. Moo taxit nag sëñ maçon mi moom tontu na leen tontu boo xam ne ndeysaan yaakaar naa ni doy na sëkk tontu, très sincèrement jarul ñu ci delluwaat. Gars yi mi ngi noonu. Kon daal ñun moom fi ñu nekk lañ nekk rek, képp koo xam ne daal noonoo nga président Ousmane Sonko la nga yor lépp lu ñu yor loo xam ne ci yow la jëm, lu demul noonu ñu tegal la ko fii dem suñu yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.